Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala man huwa sirruhu wa abduhu sayidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi al athaar wa ashaabihi alhaadiina almuhtadin naasirihi bilxaqi almubin. Wa radiya allahu an alxatmi almuhammadi alakbar zil maqaami almakin cheikhina wa mawlana Abil Abbas Ahmad Attijaani wa an waarisi sirrihima Abi Isxaaq mawlana cheikh alislam sayidi wa mawlaaya Alxaaji Ibrahim Ñas. Yaa himmata barhama uxduri lana fi hada almaxdari waltaatifi bi nazratin taati lana bi zafari wa baad. Mbokki boowe, maa leen di nuyu. Cheikh Modou, Cheikh Mouhamad Kane, jaamu maam Ibra Fall bi. Xoolal ma tant bi ba mu raw, kuy nelaw rek wax ko mu yow. Nga wax nit ñi ne leen maam Ibra Fall la ñuy waxtaane. Maam Ibra Fall ma ne moom la ñuy waxtaane. Man nag tey ñetti maam Ibra Fall la bëgg a waxtaane, ñetti maam Ibra Fall. Wallahi borom barnaamij bi wax na dëgg. Man jotaay li ma ci bëgg mooy bu ñu ñëwee rek li ñuy tax a jóg nañ ci dem, après bu ñu demee yeneen yi ñu jublu ci. Waaye Cheikh Ibrahim Fall Jamil, maa ngi lay ziar di la nuyu, suma xarit Cheikh Haraka Cissé, maa ngi lay nuyu. Waroon a jiital ci nuyu bi yëpp sëtëb Mawlana Cheikh al Islam, sëtëb Mawlana Alxaaji Abdullahi Ñas, di suñ xarit suñu soppe Cheikh Alpha Ñas, nga xam ne suñ baay Cheikh Mouhamadul Bachir Ibnu Maam Khalifa Ñas moo ko jur, muy caati Maam Khalifa. Nit ku baax mu ngi nii, kii doomi Maam Alaaji Abdullahi piir la. Bu yàgg daf maa oo ne ma su jotaayu boobu bi dama ci bëgg a teew. Te tey mi ngi amoon jotaay ci dëkk bu sori ci ginnaaw. May jugee kër Cerno Jéy ca Njaañ Waalo di jokkoog moom, mu ne ma su may pare rek maa ngi ñëw. Muy pare war a jël moto pour ñëw. Man ndekete ci ginnaaw ne laa jaar. Bi may oo ne ma maa ngi Ndaraame di jël moto, ci laa ko ne maa ngi dugg Ndaraame man tam. Ma ne ko lii Maam Alaaji rek moo ko mën. Maam Ibra Fall yi ma bëgg a waxtaanee tey, ñetti maam yi ma bëgg a waxtaanee, moom benn bi, benn maam Ibra Fall boobu noonu daf ci am lu ko ci laal. Kon maam Ibra Fall boobu danaa teel a wax maam Ibra Fall ban la. Mooy maam Ibra Fall borom xol bu mucc bi, zil qalbi salim. Maam Ibra Fall borom xol bu mucc bi. Ñun li ñu toppee Cheikh Ibrahim yëpp mooy pour suñ xol yi mucc. Sëriñ bii borom xol bu mucc la, muy Cheikh Alpha. Ñoo ngi lay ndokkeel bu baax. Wax nga dëgg, ñun ñëpp ci suuf lañu waroon a toog, mu toog ci kaw. Waaye moom daa jàppee boppam rek benn taalibe Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, benn taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim. Te maamam maam Mouhamadul Khalifa moo ne woon anal muhibbu li zaati cheikhi, soppeeb jëmmi Cheikh Tidiane ngi zuwalahin, man maay borom ngël mandali ci Seydi Ahmad Tidiane. Kon sang bi ñu ngi lay wàccee sa wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax a baax. Jaamu maam Ibra Fall ma ne tey bi ma calculé maam Ibra Fall, Ibra Fall juróom benn xaraf la turam yi. Ma utaloon benn xaraf bu nekk ñaari leetar yi maam Ibra Fall. Tey li may jàngale ci maam yëpp du daf waaye ma wax wala dafa fekkee wala déedéet. Li bàyyi wax ci maam Ibra Fall leetar yi laay indi tey. Xëy na beneen conférence ñu indi li maam wax ci Baye moom, waaye tey li Cheikh Ibrahima wax ci maam Ibra Fall tey loolu laa bëgg a wax ak jaami Yàlla yi pour ñu xam ne ñetti maam Ibra Fall yi, benn bi Maam Ibra Fall borom xol bu mucc bi la. Beneen bi Maam Ibra Fall borom mbëggeel gi la. Beneen bi Maam Ibra Fall liggéeykatu Cheikh Ibrahima Niass bi la. Te ñett yi yëpp Baye Niass ci xalimbaam moo koy seedeel boppam. Pour nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu mooy boîte postalu Mawlana Cheikh Ibrahim, ordre yi ci moom lay jaaree, ci yi ñuy posté pour mu wëy yëpp ci moom lay jaaree. Dana la leer léegi bu soobee Yàlla. Nga faxe nag monte récepteur pour xam man Maam Ibra Fall lay waxtaanee, ndax bu ma nee la Maam Ibra Fall mu bàyyi jël naa di la wax Maam Ibra Fall mu juddoo fii wala ay, ndax Cheikh Ibrahim Niass Taïba Niassène la juddoo, waaye Baye Niass mii sëriñu Maam Ibra Fall, Baye di Baye, maam di maam, bu Baye di abul arwaaxi rek, Maam Ibra Fall di jaddul arwaaxi. Waaw, di jaddul arwaaxi, maami ruux yi laay waxtaanee tey radiyallahu anhu. Mouhamad jërëjëf, jaamu Maam Ibra Fall bi nuyul nga ma ñëpp, waaye suñu baay maa ngi koy nuyu bu baax ak suñu yaay. Xam naa ne da nga conférence at beneen yoon, ndax buñ paree da nga jël micro bi force nuyu xaaw ak ñaareel. Waaw, doo ko fàttewoo ko maam, moo tax buñ paree da nga conférence at beneen conférence. Soxna daa daw nga ne lay ñaareel xaritu jëkkër moom laa àndal, du nuyuloon nga ma ko, maa ngi koy nuyuwaat beneen yoon tegal ko ci. Ma ne Mawlana Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Jamil, sa maam ku baax la. Mawlana Cheikh Ibrahima Fall ku baax la, wax nga dëgg, feeñal na lu bare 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 bare. Maam moo feeñal lépp sax laay wax man. Képp koo xam ne sa xol bi am na tuuti ak linkaar ci Mawlana Cheikh Ibrahima Fall, sa mbëggeel ci bay wérut. Man ñeme naa koo wax, sa mbëggeel ci bay wérut. Léegi comme xam naa ne xaw ma fu ñu maam di yóbbu ak temps bi, waaye bu doon man maay calculer ma koy tënk, waaye su dee ci maam laay wax, xam nga maamay calculer nu ko neex rek la koy defee. Ñu dugg rek ci leetar yi nga xam ne moom la ko Cheikh Ibrahima di bind, ñu déglu. Xamaat na ma em ci ñaari leetar, amaat na ma em ci ñett, amaat na ma em ci benn sax, Yàlla rek a xam. Waaye li ma ko indiloon xaraf fu ne ci turam wi indiloon naa ko ñaari leetar, muy 12 leetar yoo xam ne Cheikh Ibrahima Niass moo ko bind Mawlana Cheikh Ibrahima Fall. Te boo ci dégg rek da nga xam ne ndekete maam yëf yi ci moom la daan jaaree, radiyallahu anhu. Bii bàyyi dafa julli ci yonantu bi, sant Yàlla, julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, gërëm Cheikh Tidiane, ba pare nuyu maam ne ko fa salaamun laa yudaahi wa tahiyatun laa tatanaha ala hadratil waladina al arda. Nuyu bi mi ngi jëm ci doom jiñ gën a gërëm, wala aarifu billahi, ak aarif bi. Bul fàtte de, waxoon naa la ci conférence bii passé ne la maam Ibra Fall toog nañ di def daayira këram, am xale bu daanu, am ku taxaw ca gannaaw naan kii ak goog kii tarbiyoo gu jëlu wirde Tijaan sax di daanu. Maam ne man melentaan yii dox sama kër sax xam nañ Yàlla. Waaw, melentaan yi sax xam nañ Yàlla. Bàyyi ne wala aarifu billahi, bàyyi mu seede ak keneen ku seede bokkut de. Bàyyil xel, bàyyi mu ne maam Ibra Fall aarifu billahi ak keneen ku ko wax, xam nga du benn. Bàyyi mu ne maam Ibra Fall al aarifu billah, al aarifu billah al murtada, ku ñu gërëm, axil xibbi samim. Benn maam Ibra Fall baa ngi noonu, borom mbëggeel gi nga xam ne dafa wow kom. As-samim mooy koo xam ne dafa bëgg kim bëgg ba kenn mënta dox digganteem ak moom, kenn xajut digganteem ak moom. Mooy la maam Abdou Ñang waxoon, wala la Baye waxoon maam Abdou Ñang ne ko inna li rabitatan bayni wa bayna rabbi la yaxuluhu abdun. Sama digganteeg Yàlla am nañ takkatoo goo xam ne nit xaju fa. Cheikh Ibrahima radiallahu anhu mu ne Mawlana Cheikh Ibrahima Fall mooy borom mbëggeel gi nga xam ne mbëggeel gi dafa wow kom, dara xajut ci diggante baay ak maam, dara xaju fa. Kon benn baa ngi noonu, borom mbëggeel gi dana la ko baamul lu bari nag. Mu ne wa sadri salim, bàyyi mu ne Ibra Fall mooy borom xol bu mucc bi. Xam nga borom xol bu mucc bi mooy kan? Mooy bu la ñëpp àndoon bañ sax yow bëgg nga ñëpp. Baye Abdou Barama jàngale na ko, Bul dingat kenn. Waaw, ku la wax ak lum la mën a wax, yow tëddal ci suuf rek, duñ yëg sa kaw de, du yàgg bañ yëg sa kaw. Maam Ibra Fall mooy borom xol bu mucc bi, koo xam ne mën ngaa accepter ñëpp, koo xam ne mën ngaa déglu ñëpp, mën a dégg ñëpp, waaye yow dégg la yombut de. Waaw, ku dem ba egg rek moo lay mën a dégg. Xam nga egg dafa jafe, te comme ci yow lañ war a jaar pour egg, bu la nanguwut a dégg nu ñuy eggee. Waa bàyyi ki ngay wax ni foor na di kii kan la? Mu ne Ibnu Abi Bakar Fall. Laa zaalat atxuful ilaahi taatihi min indi rabbihi alkarim. Mu ne maa ngi ñaan Yàlla may huppin yi jugee ci pii Yàlla ba nay jugee ca Yàlla di dem ci Ibra Fall direct. Waaw, huppin yay jugee ca pii Yàlla ba nay jugee ca Yàlla di dem ci Ibra Fall direct. Baye Niass moo ñaanal maam Ibra Fall loolu. Cheikh Jamil, yaa ngi dégg lii yëpp de. Baye radiyallahu anhu daf doon wax maam rek, waaye léegi li tax a jóg leetar bi sax waxagu ko. Waaw, li tax a jóg leetar bi wax naa la nga ne maam Ibra Fall bu maam Abdou Niang ñëw moo daan tekki sàkketu gannaaw, parce que yëpp la daan yëg te yëpp ko fa fekk moom. Mujibuhul i'laam, mu ne li waral leetar bi nag mooy xam le nit ñi bi wusulil kitaabil mashxuun bil kalaamil mustataab. Mu ne Ibra Fall, maa ngi lay xamal ne sa leetar bi nga xam ne danga koo xoddee ay koddaay yu xam solo, ay wax yoo xam ne dañoo neex, bu ci nekk ma koy répété ngir nim neexee. Al mustataab, wax yi dafa neex. Ibra Fall, sa leetar bi nga ma bind nii, gis nga, xam naa déwén lay do incha allah mu fekk ñu fi ñun ñëpp. Leetar yi Ibra Fall bind lay indi, te su ma ñëwee du ma ko indi ci mbindam machine, mbindam maam Ibra Fall ci loxoom lay indi radiyallahu anhu, di leen ko wan ngeen ciy barkeel. Muy bind Mawlana Cheikh Ibrahim, nga déglu arab yi Cheikh Ibra Fall. Cheikhu Azhar moo ko gën a dégg arab, moo ko gën a wéri naxu. Waaw, Cheikhu Azhar laa wax, Cheikh Ibra Fall moo ko gën a wéri arab. Dégg nga, mu ne wa tafahamtu maanaahu, maanaa yi nga laxas ci biir leetar bi dégg naa ko, xam naa ko bu baax. Wa faraxtu bihi aw wa faraxtu bikum, bég naa ci yéen Ibra Fall, bég naa ci yéen, wa bi axwaalikum ak seeni mbir. La mooy mbiri maa Ibra Fall, la mooy mbiri maa Ibra Fall. Maam Ibra Fall mbiram mooy Baay radiyallahu anhu. Bàyyi na ko Ibra Fall, bég naa ci yéen waaye bég ci seen mbir tam. War nañoo lijjanti ji nag Ibra Fall moom ci lu mu nekkoon ba bàyyi di bég ci mbiram. Bàyyi na xamidallahu masaana wa masaakum, maa ngi ñaan Yàlla mu sant ñun li ñuy def ak yéen li ngeen di def. Wa amalana bi lutfihi wa karamihi wa iyaakum, te mu jëflanteeg ñun ci ñeewantam gi ak teraangaam gi ak yéen tam. Léegi nag lii benn information bu mu koy jox rek la, rusuma ko wax information bi, rusuma ko wax. Daf koy wax ne ko wa alimuka, maa ngi lay xamal ne bi ànd binta Muhammad Taal ismuha Xadijatu qad tazawajat. Léegi maam Xarjata Taal mi nga dégg maam Ibou Diouf di way, moom la ko doon wax ne ko Ibra Fall, maa ngi lay yëgal ne Xarjata Taal doomi Muhammad Taal doomi Cheikh Omar Taal danaa ko takk mu nekk sama soxna. Fa da'u llaha laha xissan wa maanan, ñaana ko Yàlla. Bàyyi war koo takk, yëgal ko maam céet gi, mu yëgal ko maam ba pare wax ko ne ko dama bëgg nga ñaanal ko maam doom. Te leetar yooyu yëpp mi ngi dajee, mi ngi fii, mi ngi ma jege nii, yëpp mi ngi ma jege, te benn bu ci nekk bokkut ak sa morom, bokkut ak dat it sa morom. Dégg nga, mu ne ko faqad adintu lakum fiha fi l yawmi déet wa amma al xidmatu. Wax naa Ibra Fall ak mbëggeel bi, wax naa Ibra Fall borom xol bu mucc bi, Ibra Fall liggéeykatu Cheikh Ibrahima Niass bi. Bàyyi ne wa amal xidmatu, liggéey boobu nga xam ne nag ci nga nekk, faqad azintu lakum fiha, jox naa leen ci ndigal, fi l yawmi al mazkur, ci bis boobu nga xam ne moom nga tudd. Aanala allahu wa iyaakum fi kulli ma qasadtum, maa ñaan Yàlla mu dimbale ñu te dimbale leen ci lépp lu ngeen jublu pour def ko, ci lépp lu ngeen jublu pour def ko. Xam nga baat bi ma ko njëkkee liir lan la ma jox? Maulana Alaaji Abdoulaye Niass xalifa Baye bi ko toolam yi tëyee, kan lañ ko jox direction pour mu yónni ko fa? Ah, du Baye Abdou Barhama. Ba mu demee nu mel lépp rajo xooxut ci ñaan ak Baye gii la. Yal na leen Yàlla dimbale ci lépp lu ngeen jublu mu sotti. Cheikh Ibrahim ne ko Ibra Fall, xar moomu nga doon yar noonu mu nekk foofu noonu, indil ma ko. Wali tursil li dana alladi indaka, Bi mujarradi wusulil kitab. Xar moom nga fa doon nga téye woon, nga ma téyeloon noonu. Bu leetar bi egsee rek ebaloon ma ko mu dikk. Asalaamaaleykum wa ala kafati man xawathu buqaatukumul mubaraka. Maa ngi lay nuyu, di nuyu mboolem koo nekkat ci pàkk bu barke boobu nga nekk. Fa buqaatu hadihi daari tusamma bulaydatan wa arju biha fayda alfuyudi ila sahab. Aw pàkkab kër gii di Koosi, maa ko tuddee Bulayda. Mbooleem lu naayoo ha gonge ko ci man dem ci taalibe yi fii lay jóge. Moo tax taalibe bu xamut Koosi, taalibe Baay bu xamut Koosi, man gisuma la ci mbaaw mi ñu war a def. Boobu benn la. Ñaareelu leetar bi bàyyi ne li xadrati waladina, ci péeb sama doom jële jëm. Dama bëgg mboolem luñ fiy waxtaanee tey muy luñ mën a laal ci kayit. Kenn ku nekk fi nga ci am, bu dee ci kayit yi rek nga mën a yem, nga yem ci. Waaw, bu dee mën ngaa wéy nag nga wéy, ndax baat buñ ci tudd rek, dégg nga, tey mënoon nañ fa teg waaw Maam Ibra Fall radiyallahu, may ku njëkk a gàmmu ci Mawlana Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu, moom moomu nga xam ne, dégg nga day, moom mooy sedd xol ak Mawlana Cheikh Ibrahima Niass gi, di meññeti jëmmi Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass. Kookoy Mawlana Cheikh Ibrahima Fall. Kooku mooy ki nga xam ne moom la bàyyi na Ibra Fall, yow sa mbëggeel geeg sa taalibe gi dara raxu ci day, radiyallahu anhu. Bu ñu neexee ñu gàmmu ci Ibra Fall. Dégg nga, bàyyi ne waladina wa saaxibina assaadiqi almahabati fiina, sunu doom ji, sunu taalibe bi nga xam ne dafa dëggu mbëggeel ci ñun. Wa Ibra Faala xubbuhu qadiimu, mbëggeel gi dafay yàgg. Maa kaana lillahi daama wa tasala wa maa kaana li gayrillahi in jayri. Dégg nga, on fasal Cheikh Ibrahima mu ne kii mooy ku dëgg mbëggeel gi ci ñun, ku dëggu mbëggeel gi ci ñun. Ku dem ba bàyyi seedeel la ne da nga dëggu mbëggeel dëgg-dëgg, loo def ba sa mbëggeel gi dëggu. Kon Ibra Faal borom mbëggeel gi beneen yoon ngoogu. Alxaadimul arda, liggéeykat bi ma gën a gërëm, liggéeykat bi ma gën a gërëm. Wala Cheikh Ibrahima Fall wal qudwatul kabir, njiit lu mag laa ngi nii. Bu ma Yàlla bindoon ci xalimba ak toppee moom lay topp, ndax mooy njiit lu mag li. Al qudwatul kabir, bàyyi ko ko xooxee. Al ahza, ko xam chance ki. Xam nga ahza buñ koy wax mooy ku cëru ki, dégg nga. Waaye ahza baat bi gën a jege bi ñëpp gën a mën a dégg mooy ko am chance ki. Bàyyi mu ne Ibra Fall dafa am chance. Waaw, Cheikh Ibrahima Niass mu ne maam Ibra Fall dafa am chance. Léegi yow boo bëggee am chance nooy def yow? Da nga nekk jaami maa Ibra Fall. Moo do am nga chance bi. Ndeysaan, sa ree gi nga ree sax buñ tànt bi tasee bu ma la waxee nga reexaat ko doo ko mën. Dégg nga, Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu neexaat ko al aarifu bi rabbihi. Fële al aarifu billahi la ko waxoon, fii mu ne ko al aarifu bi rabbihi. Al uluhiyatu wa rububiyatu bokkut de, uluhiya ak rububiya bokkut. Fële seedeel na ko al aarifu billahi, fii mu ne ko al aarifu bi rabbihi. Ñaari mbir la, du benn, bu ko boole. Waaw, bu ko boole. Man nag damay wax rek oui, léegi ci yow la des yow après. Al aarifu bi rabbihi al ghaariqu fi bahri hubbihi. Ibra Faalay ki lab ci géejug mbëggeel. Ibra Faal borom mbëggeel gaa ngi noonu, dafa lab ci géejug mbëggeel. Moo tax keroog ba ko bàyyi Babacar Thiam ak doomi maam Jimba Jóob ja fekkee ca këram ñu wàcceel ko piliyaan bi, dégg nga, mi ngi toog, mi ngi nekk ci ak mage. Baye Babacar Thiam ci Cité Limite ca Gambie, xam nga ko yow, dégg nga, xam nga ko bu baax, dégg nga. Ñëw ba mu ne kan la, mu ne ko man la Babacar Thiam, doomi diw sàngam ak diw sàngam, maa ngi ànd ak diw sàngam. Kii taal caméra bi pour vidéo ko, kii jege ko ak micro bi, ay journaliste lañ di ko laaj, ne ko dañ la doon laaj comme yow ki ñu war a laaj fi mu ne ci Cheikh Ibrahim mu wax ñu lu leer, yow yaa fi ne, ñu laaj la bàyyi ci lan la nexoon pour ñu xam ci la ñu war a ne. Maam ne tekk lu ma 30 minutes, mu ne ronkañ yi dàqee, mu ne rek ronkañ yi dàqee. Xam nga loolu lu ko waral mooy keroog bi ko bàyyi xooyee ne ko dama bëgg ñu bokk reer yaak Ousmane Ndiaye, ñu ñëw bokk reer, bàyyi ne leen dama bëgg ñu fanaan ci benn néeg. Ñu ñëw, bàyyi ne Ousmane Ndiaye jàll ak sa jëlal lal ba. Ma Ousmane Ndiaye jàll, bàyyi tëdd ci digg bi, Ibra Fall tëdd ci buntu lal. Loolu kenn du nelaw bi, kuy nelaw jóg jot.
Lii may wax maama ko nettali ci ziyaaram yu mujj yi. Maam Ibra Fall moo ko nettali boppam. Am na ñu ko fekkee woon, mën naa tudd tur yi ñi ko fekkee woon, man ñenn ci ñi ko fekkee woon. Dégg nga, mu ne ñu jóg rek, Ousmane Ndiaye xaw na le, ma xaw na le, kar ko ne ko Ousmane Ndiaye darsu bi mokkalu ma ko. Ma ne maam mokkal na ko de, dafa bëggoon ñu jot ci taarix bi. Xam nga bu laajul Ousmane Ndiaye, Ousmane Ndiaye wax, dégg nga, ñun duñ jot ci taarix bi. Mu ne Ousmane Ndiaye dog bi mokkalu ma ko darsu bi. Ousmane Ndiaye ne ko ah bàyyi def yomb naa xam di man mi fare woon ca jëleeg lal ba maay njëkk a dee, moom mi tëdd ci digg bi moo ciy topp, yow yaa fiy des bu réglé fi. Moo tax ñu laaj ko. Kooku mooy alxaarifu fi baxri hubbihi aw alxaariqu fi baxri hubbihi, ki lab ci géejug mbëggeelam. Mayoro Fall dafa am xam-xam. Am na leetar boo xam ne mii ci biir leetar yi, xaw ma danaa ci yeggam déet, fu ko bàyyi naan ko ñii sàkku xam-xam jàngal leen. Ibra Fall jàngal leen. Leetar baa ngi fii suma téléphone. Ibra Fall ñiy hut xam-xam laa wax, jàngal leen te bu ci gàttañ, pour nga xam ne bépp fànni xam-xam, pour nga xam ne boroom xam-xam la woon. Dégg nga, alxaariqu fi baxri xubbihi assayid Ibra Fall, son excellence, son excellence, his excellence Ibrahima Fall radiyallahu anhu. Bàyyi ñaanal ko Yàlla, tawalla allahu umurahu zahiratan wa batinatan, yal na Yàlla mangoo sa mbir yi ci zahir ak batin. Dégg nga, fataxa lahu, Yàlla ubbil la. Waaw, Ibra Fall maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal la fatxu. Waaw, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla ubbil la jamii al aqfaali, mboolem xomb yi, tënk-tënk yi, tëju-tëju yi. Ibra Fall maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla ubbil la ko. Waaw, ndeysaan, ndeysaan. Dégg nga, dafa am yoo xam ne léegoo-léeg du may ñaa ñemee jàngale yëpp, waaye dama lay wan rek ne leetar bi am na. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, beneen leetar ñaaro ngoogu. Ñetteel bi daf koo nuyu ne fa yasilu lkitab li xadrati muhibbina sadiq, li xadrati muhibbina asadiqul mahabbati. Leetar bi mi ngi jëm ci sama soppe bi nga xam ne cofeelam gi dëgg la, cofeelam gi dëgg la. Al aarifu billahi laa njëkkoon a wax. Ñaareelu leetar ma ne lan? Al aarifu bi rabbihi. Fii bàyyi ne ko al aarifu al kabir, al aarifu al kabir. Mas naa wax benn taalib ba Abdou Barhama, sama góor gi man kese. Ba xaraka danga ma ko nangul, jërëjëf, yaa baax. Waaw, sama góor gi man dong ba Abdou Barhama. Wax naa benn taalibe, ma ne ko ba Abdou Barhama mii ko ànd ak moom 6 weer te mënoo wax nit ñi luñ dégg, da ngaa wax ne da ngaa ànd ak moom rek waaye àndoo ak moom. Waaw, góor gii li muy yëq ci mbóoti xam-xam nga toog di ko dégg te mënoo dégg dara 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 dara, dana ma jaaxal. Bàyyi ne ko al aariful kabir, aarif bu mag bi, wala alamu shahir, boroom xam-xam bu siiw bi, wala nga ne drapeau bu siiw bi, boo ci wax benn la. Kàngam lu siiw li, al alamu al kabir, kàngam lu siiw li. Ibra Fall dafa siiw, maa Ibra Fall dafa siiw parce que pays Yàlla bi yëpp xam nañ ko, ñëpp a ko xam. Kuy naan ci maarifatu billahi rek xam nga Ibra Fall radiyallahu anhu. Xaw ma ku yeggut foofa nag, waaye kuy naan ci maarifa rek xam nga Ibra Fall al alamu shahir. Waxoon naa ca gannaaw ne Baye wax na ko de ko mooy borom xol bu mucc bi. Fii waxaat na ko dil qalbi salim, borom xol bu mucc bi, wal fadlil jasim, borom ngëneel lu bëri li. Ibra Fall yaay borom ngëneel lu bëri di. Wala dinaa sama doom ji, wa samrata kabadina, sama meññatu res wi. Bàyyi na ne Ibra Fall sama meññatu res wi. Mënoon naa dugg ci bayit yi wala ci nettali yeeg yu mel noonu. Xamaat na sax léegoo am ku mbëkk rajo beeg yu nu mel, waaye leetar yii dañ ko war a gëstu amee ko, ñu xam ne maam Ibra Fall radiyallahu anhu duutoon koo xam ne daf daan xaal taxawal taw bi rek. Bàyyi yónni na ko mu jugee Kaolack di ñëw eno affaire bi di riite ka ma mu ne ko na nga laal rek, na nga taw rek nga laal li nga xam ne moom la ma bàyyi yónni man. Am na nag sama génn góor goo xam ne maa Ibra Fall la ko yar, Jox na ma ay baat, bindal na ma ko sax, maa ngi ko am fu ma ko bind. Mu ne ma baat yi la maam waxoon ba affaire bi tawut. Waaw, mu ne baat yi la maam waxoon ba affaire bi tawut. Man nag jéemuma ko wax sax man, ndax xam naa ne man su ma doon daw fii di ko wax damay tawte ba tooy. Waaw, moo tax man jéemuma ko sax man, baat ya ma nga foofa si sama kàggu ga. Waaw, waaye man xam naa ne mbëggeel ak maam ci baay radiyallahu anhu, baay moomu nga xam ne xad xassani bil ilmi wa tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi, kunam googu mboolem ku ma hëmb ci biir kunam gi ngay kun kunee, te loo ne kun mu nekk si ko xamul ci loolu. Te maam dégg nga bàyyi nee na mooy samratu kabadina wa samiyina, sama tooma. Bàyyi daf koo ooxee ba ne ko sama tooma. Waaw, samiyina sama tooma Ibrahim ibnu Seyd Abi Bakar Fall. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bàyyi na ko lii li'laam bi wusuli ma baasta lana min ashiyaahi. Maa ngi lay xamal ne gàtt yi nga yónnee ci man egsi na. Ba maam moom ay ganaar la daan yar ak ay xaraki bay di yónnee bàyyi mu yàpp. Waaw, maam bokkoon na ci liggéeyam yi, du ma wax looloo liggéeyam, waaye bokkoon na ci liggéeyam yi loolu. Gàtt bu mu yar ba mu rafet mu xewi yut Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, wala mu jox information bàyyi ne ko am na bu fi ne buñ mën a jëfandikoo. Bu ko bàyyi soxlaa bind ko ne ko indil ma ko. Waaw, mag ñi nii lañ daan liggéeyee Mawlana Cheikh Ibrahim. Dégg nga maami Baay Ibrahim ñang mii gis naa fu ko bàyyi bind leetar ne ko naaje yi, naaje yi, naaje, waxal gaa yi ne damaa namm naaje, nañ dog naaje ji indil ma ko. Waaw, naaje Gàmbi luñ koy wax banga, ah banga, dégg nga, mu ne ko nañ ko dog isil ma ko. Ndeysaan bàyyi ne ko gàtt yi nga eble ñëw nañ, baarakallahu fiikum, yal na Yàlla barkeel leen, wa amalakum bi lutfihi, te Yàlla jëflanteeg yéen ci ñëwantam gi, wa karamihi, dégg nga, ak teraangam ji moom borom bi subhanahu wa taala. Cheikh Ibrahim Maa Ibra Fall bëgg na ko de, Maa Ibra Fall Baay bëgg na ko lool, waaye maam it bëgg na Baay, ndax bëgg gi Mawlaana Cheikh Ibrahima Fall bëgg Mawlaana Cheikh Ibrahim, dégg nga, moom la ko Baay di fay nii rek abadal abadi. Mu ne ko waraqaakum, mu éegal leen ila arfai maqaamin xissan wa maanan, ci maqaama yi gën a kawe. Maam ma ngi ca njolloxtoni maqaama yi, ndax moom gàncax ak sën la, dootul jóg ci naat. Waaw, baxru zamzam lañ ko roosee, moom roosee wuñ ko suqit de. Waaw.
Baxru zamzam la roose Sidi Ibrahima.
Cey maam.
Ma Ibra Faal gàncax ak tos nga dootoo jóg ci naat.
Ah.
Baxru zamzam la roose Sidi Ibrahima.
Dégg nga, fekk booba leetar bi nii am na aw nag wu nekk ci moom woo xam ne bàyyee ko moom. Am ku ñëw di waxaale nag wi, maam diisu bàyyi ne ko diw sàngam nangam la fay ci nag wi. Waaye ne ko amma saahibul baqar fala ba'sa an taqbal minhu thaman. Borom nag wi njëg gi baax na, jaay ko. Wa sallim minni ala kaafati l ahbaabi, nuyul ma soppe yi nekk foofu yëpp Ibrahima Fall, wa xusuusan walidaka al arda Seydi Malick Fall, rawatina Malick Fall, nuyul ma ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Mu ne ko amal ijazatu allati fi daxili al kitab, lijaza bi ma boole ci mbind mi nag, fa lil mufassar Abi Bakar Ka, Babacar Ka moo ko moom, xam ngeen ko. Babacar Ka mu maa Yoro Fall, xam ngeen ko bu baax, moo ko moom. Makkinha min yadi ida ashkala alayhi, bu fekkee am na dara li ko ci jaaxal, shay'an minha fa bayyinhu lahu, leeralal ko ko, ndax yow xam nga lépp. Yoro Fall, yow xam nga lépp. Dégg nga, lu ma am ñetti leetar, ci ñeent laay xem, ñeenteelu leetar bi ci laay xem. Radiyallahu anhu, maam dafa baax, Mawlana Cheikh Ibrahima Fall ku baax la, billahi wallahi. Leetar bii Baay def ne ila xadrati waladi wa safiyi, mi ngi jëm ca péyëb sama doom ja, mi ngi jëm ca sama doom ja ak sama xarit ba. Safi mooy koo xam ne dafa sës waa ji te du ko rëkk. Waaw, xaritam la, Baay xariti Mawlana Cheikh Ibrahima Fall la radiyallahu anhu, lu ne la daan diisoo ak moom. Wa saaxibi, suma taalibe bi ci wàlli suxbatu, te suxbatu buñ ko waxee saxaaba boo ko déggee rek mooy koo xam ne dund naa ki mu doon àndal, ànd ak moom bi zaatihi.
Wa muridi, sama taalibe bi nga xam ne lu waay di namm ci man moo ci raw. Wa sami yi sama toomaa. Moo tax waxoon na ko ca néeg sa néeg sa. Am naa ñu ma dégg ñu koy nettali naan Baye daf ko ne ko gone noo tudd. Baye du wax Ibra Fall gone, du ko wax gone noo tudd, mukk. Ñoom xamante nañ, daf koo laaj noo tudd rek, mu ne ko Ibrahima. Mu ne ko yow de sa baay wàlliyu la, waaw, wala sa baay bu dul wàlliyu tam yaa na bopp. Lii la ko waxoon. Waaw, bu dul wàlliyu it yaa na bopp. Ndax ma tudd Ibrahima, sama baay tudd Abdoulaye. Ah, nga tudd Ibrahima, sa baay tudd Aboubacar. Ñu dajee fii ci waxtu wii. Mayoro Fall ne ko yow de bu dee sama baay wàlliyu la, sa baay wayloo wàlliyu, maanaam wàlliyu moo leen def wàlliyu, radiyallahu anhu. Dégg nga, al aarifu billahi taala Ibrahim ibnu Abi Bakar Fall, salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mujibuhu ilaamuka bi wusuli kitabika. Leetar baa ngi nii bi ma doon wax, bi mu koy sant mu jàngale, mu ngi nii. Mu ne li ma lay xamal mooy sa leetar bi egsi na Ibra Fall, waaye maa ngi lay xamal ne wajtahid fi tadrisil ilmi li kulli man talabahu mink. Góor-góorlul ci jàngale xam-xam ci képp ku sàkku ci yow xam-xam. Waaye léegi yow ca gannaaw, léegi defe naa kenn ñemeetu ko wax jamono ji ñu nekk, waaye ca gannaaw da nga daan dégg Ibra Fall amul xam-xam, rusuñ ko nettali. Parce que buñ demee ba borom xam-xam bi nga xam ne kuy jàng ci moom, kuy wax xam-xam rek ci moom nga koy tibbee, Cheikh Ibrahima Niass wax Ibra Fall ne kuy sàkku xam-xam jàngal ko. Kon koy Ibra Fall xamle kat la, duutu xam-kat. Kon xam na. Bàyyi nag kum seede na xam na. Ku bëgg jàmm da nga nangu ne kooku xam na. Dégg nga, mu ne ko maa ngi lay wax ne wajtahid fi tadrisil ilmi li kulli man talabahu mink. Ku sàkku ci yow xam, ku ko sàkku na seet seetaan. Moo tax sama góor ga Mawlaay Cheikh Abdou Barhama daan wax ne man lu ma taalibe indil rek loolu laa koy téyel. Waaw, man lu ma taalibe indil rek loolu laa koy téyel. Boo ñëwee di dof dof lu mu bala ci sa dof dof lu googu rek, benn ku bëggu dara, dégg nga, dafa lay seetaan rek. Waaw, benn bés dafa oo gaay ci wanagam woowu noonu, amaat na am ñu ko fekkee xaw ma. Non, man sama waa ji moom yëf yi léegoo léeg fay dox rek si man sama góor gi. Waaw, moom daal mi ngi noonu international Baye Abdou Barham. Mu ne mu dajale gaay yëpp bañ toog, mu ne fa leen di waxtaanal ci Yàlla. Gaay yëpp toog rek, mu ne lu ngeen def yi, xaaral ma ñëw rek, xa rek am ñu ne pëxit daw génn. Waaw, yéen lu ngeen di def yi, xaaral ma ñëw ja rek, gaa yi ne puccet, ñi daw xaw nii, ñi daw xaw nii. Léegi nag ña fa des ñoom nga xam ne ay dof lañ, mu leen ah yéen a ko xattan. Daal di waxtaan ak ñoom la muy waxtaan ak ñoom. Ndeysaan, dafa mën a jàngale. Dégg nga, mu ne ko na nga góorgóorlu ci jàngale bu baax a baax a baax, waaye ku ko sàkku ci yow nag, wasalillah taala wa asalullah taala an yafta alayka fi lulumi zahirati wal batinati. Man maa ñaan Yàlla yow pour mu defal la fathu ci xam-xami zahiri yu baatin yi. Xam-xami baatin nu mu ko waxee, nu ko Ibu waxee, xam-xami baatin ya gën a sell ci mbooti Tiijaan, yal na Yàlla jox la ci ton Seydi Barhama. Xam-xami ah
Xam-xami baatin yi gën a sell mbooti Tijaan, Yàlla Yàlla jox la ci ton. Sidi Barham mu ne Yàlla Yàlla bégal say taalibe ci mbooti Tijaan, Yàlla nañ cooke xel mu baatin.
Amin waay. Yow kan nekk na nga nekkul barnaamij rek nga man. Benn naar bind na ay téere yoo xam ne dafa soxal waa tariqa bi, mu indi ko jox ko Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Xam naa pour yenn téere yi ñu jaay ko yu mel noonu. Dégg nga, Mayoro Fall ci loxoom la ko bàyyi tegoon. Waaw, ku ci soxla nangam ak nangam. Comme naar bi ñëw na laaj ay téeréem, ci la ko bàyyi wax ne ko wa amal kutubu fa alaykum an tajtahidu fi sha'niha fa inna saaxibaha aba talib yastaajilu bay'aha. Waaw, téere li ci des nga góorgóorlu pour mu xaw a gaaw, boromam daf ko yàkkamti, yàkkamti na njaay gi. Dégg nga, mu ne ko Mawlana Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu, mu ne ko wakun ala baalin min annahu sayatika bi cheyin minha aydan. Na nga xam ne waa ji buy ñëwaat dana indi leneen, loolu taxumaa jóg. Li ci mujj ci leetar bi nga xam ne fii laay tëjee leetar bi, kado la mbooleem koo xam ne ñëw nga ci njukkal Maa Ibra Fall gi, ndax wax naa Moodu mii caat yu njëkk ya jaamu Maa Ibra Fall bii Ne ko bëri na ku bëgg tàntal Mayoro Fall, bëri xaalis lool sottiwul, ndax tàntal Mayoro Fall ay millions defu ko, xol moo koy def. Alqalbu salim, xol bu mucc, bëgg Mayoro Fall ba ñëpp nangul la ko. Waaw, bëgg Mayoro Fall ba ñëpp nangul la ne da ngaa bëgg maam, boo ko bëggee njukkal dafay sotti. Léegi nag cadeau bii may joxe, bàyyee ko joxoon cadeau Mawlana Cheikh Ibrahima Fall, man tam maa ngi koy jox képp koo xam ne yaa ngi déglu maam te sa xol bi di bëggee maam. Waaw, sa xol bi di bëggee Mayoro Fall. Waaw, boo amee dara looy xaw a kii rek nag bokkoo ci, ndax boo ko jëfandikoo yi du la jëriñ. Radiyallahu anhu. Waaw, man mii dana ma jëriñ di. Bàyyi daf ko ne ko wa amma adadul jawharati, limite dogob jawhar bi ma lay doon wax noonu, nga xam ne lu ne la man. Waaw, dogu jawhar bii joxoon na ko maam Abdou Niang, mu ne ko dogu jawhar bii fa arbauna, 40 jawhar rek la. Taqra li taxsin, de ko jàng ngir xaar sa bopp. Waaye du loolu rek lay jëriñ de. Mu ne ko fa adintu lakum fi isticmaliha fi zawiyatikum, digal naa la ngeen koy jëfandikoo ci zawiya bi tam. Boo sampee zawiya ba bëgg kenn du ci man dara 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 dara, nañ ko fay jàng. Fii nag waxut nuñ koy jàngee, waaye wax na ko sa leetar bu maam Abdou Niang ba. Waaw, wax na ko ci leetar bu maam Abdou Niang, daf ko ne na nga wut ñoo xam ne wóor na leen ne ay tiijaan lañ, seen lazimi du leen di raw, ak seen wasifa yi ci mbooloo ak seen xadara yi. Yow ci ñeent, kenn ku nekk toog ci koñ, yow nga toog ci digg, ku nekk jàng 40 jawharatul kamal. Waaw, ku fa ñëw pour jëriñu dana jëriñu, waaye ku fa ñëw pour leneen moom moo koy yóbbuwaale. Li bàyyi moo ko wax Mawlana Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu, maa ngi koy baaxee képp ku bëgg maam. Waaw, ndax maam moom ku ko bëgg rek da nga bëgg Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Ndax bi ko bàyyi waxee lii ba pare, li tax ñu ñeme koo wax xam nga lan la? Bàyyi daf ko cee tegal ne ko wala ba'sa an ta'zan man shi'ta, amul benn problème pour nga jox ci ndigal ku la neex. Waaw, ñun ñi neex maama ñu neex, moo tax ñu wax ko ku safoo maam safoo nañ la. Sëriñ bi wax na ko léegi, te xam naa ne ba ko sama sëriñ di wax fekkee wut ko, parce que bi ko sama sëriñ di wax man booba caméra yëpp ak ñu dar. Mu ne ma Ahmad Dam, ma ne ko la bayka, mu ne ma Royal Ibra Fall mu bàyyi. Sëriñ bee ma ko wax, sëriñ Daara Ousmane Niang, te moom doomi maam Abdou Niang la, kon xam na maa Ibra Fall. Waaw, xam na maa Ibra Fall radiyallahu anhu. Jërëjëfe maam Ibra Fall. Mu ne wa kadalika abuka sax, sa baay Malick Fall moom sax jox ko ci ndigal. Waaw, man maa la wax ne joxal ndigal ku la neex ci fi xataa sa baay moom, pour nga xam kan mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu. Ibra Fall borom mbëggeel gi, Ibra Fall liggéeykatu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bi, Ibra Fall borom xol bu mucc bi. Kii moo jur Baye Dame Ka, jur Mawlana Cheikh Abdou Barama, waaye jur Baye Mouhamadul Muxtar Ka. Xolam bu mucc boobu lum liggéey, xol bu mucc bi lum def, xoolal borom xol yu mucc yim liggéey, xoolal borom xol yi Baye Abdou Barama. Da ngay foog ne xamut Maa Ibra Fall sax, yow da ngay foog sax ne Baye Abdou Barama xamut Maa Ibra Fall, parce que Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu kenn ku nekk daf lay am fu la pointé. Ibra Fall moom daf koo pointé woon ci noppi rek. Maa Ibra Fall jamono Baye moom du wax dara, dégg nga. Am na bés sax leetar boo xam ne ci leetar yi la bokk, Baye daf ko tàqa ne ko bis sangam waa tundu sangam, dégg nga, nañ dem liggéeyi tool ya. Am na ci boo xam ne daf ko ne yow nag ak waa Njombaato jël leen bés sangam, dégg nga, ngeen dem liggéeyi tool sangam. Yow waa Njombaato, waaw Njombaato mooy nii, ñu ngi nii Njombaato, waa Njombaato yaa ngi nii. Waaw, Baye boole leen ak Mawlana Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu. Beneen leetar ngi fii boo xam ne daf ko ne gis nga azaka jooju, yow yaa xam naka lañ koy séddale, séddale ko. Dugub jama xam foofa ci kër ga, yónnee ma ci 100 kilos, soxla naa ko. Pour nga xam ne yëfam yi moom Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ku ci óolu woon maam la, daf ko ci óolu woon lool. Waa ma ne pourquoi pas du ko óolu ci yooyu, koo xam ne bi ko yonantu bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee lëng ci ndeyjoor, Cheikh Tidiane lëgg ko ci càmmooy ne ko xeesal leen Koosi. Dafa xëy ne Serigne Mbaye demal xoo demal Kebbe nga ool ma Ibra Fall. Mu dem wooyu ko mu dikk, mu ne ko yonantoog Cheikh Tidiane ñoo ne ñu xeesal ko. Déedéet, taarix bi gën naa gudd loolu, yéen sax xam ngeen loolu ndax yàgg naa ko fay nettali. Ah, demal ne ko mu tàggu ay bokkam ñëw wuyu si ma. Bi mu ko waxee loolu Ibra Fall jooy. Lu ko jooyloo mooy li tax bàyyi di ko wax ne ko tàggul say bokk, tàggul say bokk. Mu ne man ñaari mbokk laa xam, mbokk moo xam ne bu ma ko ne nañ dem ci bàyyi sañu ta bañ, ak mbokk moo xam ne bu ma ko doon xew ci buum di ko diri di ko tax a dem. Kee moom jërut a tàggu, kii itam jërut a tàggu, da nga ko naan nañ dem rek mu dem. Mbokk yi, gis nga mag ñii séq ak bàyyi lii, ku bëgg ci bàyyi dara doo leen kafe. Dama préféré indi leetar yi nga xam ne bàyyi moo ko bind direct digganteem ak moom, waaye ak maa bëri ay leetar yu mu ko booleeg maam Ousmane Ndiaye ak maam Serigne Mbaye. Léegoo-léeg awlaadi la leen di xooxee, wax leen lim leen di wax awlaadi, léegi lu muy Ousmane, Aboubacar, Ibrahim, ak a bëri lim leen di wax. Waaw, leetar Modou Kan ba, jaamuma Ibra Fall ba, Ibra Fall a ngi noonu, rasulun min qibali fa kullu ma qaalahu fa huwa qawli. Yonantu la bu jugee ci man, lu mu leen wax maa ko wax.
Mooy gàtt saf.
Kullu ma qaalahu fa ana qultuhu. Lettre boobu mooy gàtt saf, lu mu leen wax rek maa ko wax. Waaw, mi ngi noonu. Ibra Fall lu mu leen wax rek maa ko wax. Kon Ibrahima Fall làmmañu Mawlana Cheikh al Islam la, Alaaji Ibrahima radiyallahu taala anhu. Kon bëgg maam Ibra Fall mooy bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim, bëgg Cheikh Ibrahim mooy bëgg Mawlana Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëfee Baye Niass, jërëjëfee Baye Niass, jërëjëfee Baye Niass, waaye jërëjëfee maam Ibra Fall. Damay toog ak njabootam, ay doomam. Léegi-léeg ma dégg ci ay nettalim yoo xam ne am na ci doomam yi, bu ma leen ko laajee dañ ma koy dingartil ne ma loolu ñuy wax noonu demeewul noonu, nii la demee. Loolu moom man moo may poussé en général lu bëri du ma koy bëgg nettali ci maam lu dul dama ko fekk ñu bind ko. Nga xam ne gëstukat bi ak jàngkat bi mën nañoo dox dajeeg leetar bi ne lii la Ahmad Dame Niang doon wax. Parce que faydu bi fi mu ne dafa nekkatul ay mbëkk mii rek, dégg nga ko tëb fële yu ni mel. Comme gars yi jamono internet la, nañuy wax lu ñuy laal baaraam. Su boobaa nag bu sa xol bi feebaree ba nga mën a weddi, yow la concerné. Waaye lii ma wax yëpp yi gën a oyof li Cheikh Ibrahima di wax ci Mawlana Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu. Te buñ laloon njukkal Maam Ibra Fall ne nañ wax li Ibou Diouf wax ci maam kese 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 kese, buñ ci waxtaanee buñ paree conférence bi dafay jeex. Te bu boobaa da nga xam ne maam Ibra Fall mooy jëmmi Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu. Maam Ibra Fall moom daal mi ngi noonu rek. Yal na Yàlla fayal ñu ko, yal na Yàlla fayal ñu ko. Dana fi romb, xon naa la ne dana fi romb, romboon na fi. Amoon nga ay guddi maam yu jafe. Yow mii xam nga ne tàntal nga maam guddi yu jafe ci yow, waaye nga muñ rek. Ñu bëri xamuñ ko, am na ñu ko xam waaye ñu bëri xamuñ ko. Waaw, am na guddi maam yu jafe. Boobu maam mu ngi seet ndax yow lii ñor na loola ñoru la. Waaw, moom boobu dana am sax lu mu war a reeree mu def ko ci njukkal maam gi. Waaw, ndeysaan, ak yoo xam ne sax mënuma ko wax, xam naa ko, te am na sax ñu ko xam fii ñu toog, waaye bëriwut nag, bëriwut ñu ko xam, bëriwut. Nga nekk ci rek ñu naan nii, ñu naan jaamu maam ba njukkal Maam Ibra Fall rek. Ñu dem ba mbooleem njaboot ak Maam Ibra Fall gu nekk fii, moo xam Baye Mamadul Muxtaar Kala, moo xam Cheikh Baye Owolu la, moo xam Baye Dam Kala, moo xam xam nañ ne guddi gi mi nga am te tey lay am. Ñëpp xam nañ kii ci ndigal lay dox de, noonu rek la nag. Li nga sant Cheikh Abdoul Baqi fii ma ci bëgg lool, kontaan naa ci. Nit dafay am kilifa, te boo xamutoon kilifa sa waajur yi toog du toog fii ba time bii. Ñu ngi lay encouragé fi nga teg sa tànk bi foofu la. Bëgg Maam Ibra Fall, képp ku la ci saaga wala mu bañ la ci wala mu xas la si, fàttalikul ne sa sëriñ Cheikh Ibrahim ki nga xam ne moo la bëggloo Mawlana Cheikh Ibrahima Fall wax na ne rubba sinwin kuntu arju waslahu summa jafaani. Bëgg Maam Ibra Fall génne nañ ci nit kër, tere nañ cee lekk nit, tuumaal nañ ci nit lu nekk, te du dara lu dul bëgg góor gu mel ni Mawlana Cheikh Ibrahima Fall rek njël ko si. Waaw, Ku bàyyi bëgg bëgg ko ndam la. Waaw, ku bàyyi Ñas bëgg bëgg ko ndam la, bëgg ko ndam la. Kon maa ngi lay ndokkeel ci bëgg Maulana Cheikh Ibrahim, te mooy bëgg Maulana Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu. Maa ngi ndokkeel ñi nga xam ne ñoom laa war na nuyu, jiital leen ci nuyoo gi fa tëjee sama conférence bi, ñoom ñëpp, te mooy tuddkati Yàlla yi, sama xarit yi Cheikh Ousmane Diaw ak Jaagoot ak ñi bokk ak taabal ji, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Ñeneen ñëpp tudd nañ leen, macha Allah, tuddal nañ ma leen. Baye Talla Thiam, Seydi Barham mi nga xam ne fan yii yëpp ñu ngi ànd ci tournée bi, mi ngi sonn bu bëgg a dee, wax dëgg Yàlla, waaye waxtu wu nekk rek ñoo ngi ci. Gis nga ko ñii ca Gàmbi la ñu amoon daayira, ñaari Seydi Barham yii ca Gàmbi la ñu amoon daayira, waaye ñu ne danañ fekkee guddi gi.
Sëriñ bi, ñaari Barham yi kii ñu tuddee.
Dégg nga. Xam naa ko, seen nijaay la, jokk na ma, ñoo seen yaay ñoo bokk, jokk na ma. Waaw, macha Allah, moo tax ñoom danañ teewaaleel seen nijaay, ndax moom lañ tuddee jotaay bi. Waaw, sëriñ bi xalifaab Mawlana Cheikh Ibrahima Fall bu joxewutoon ndigal ci lii konoon du yegg si fii. Dégg nga, moo tax nag dafay gën di avancer rek, incha Allahu tabaraka wa taala. Fi nga ko teg bu fa deñ. Waaye gis nga bu ma waxtaanee ci Maam Ibra Fall ci tànt bi ba noppi te tudduma Cheikh Nazir xaw ma Ngor, Cheikh Mouhamad Nazir Thiam, moo tax ma xam jëmm ci. Waaw, ca Bamako laa leen fekk. Waaw, ca Bamako laa leen fekk foofa noonu, ca affaire boobu nu mu tuddati sax, ca Jugaaja. Waaw, ca Jugaaja laa leen fekk. Waaw, ah, ca Jugaaja laa leen fekk. Ma gis ñuy ndaw ñoo xam ne dañoo bëgg Maulana Cheikh Ibrahima Fall lool, ba amuñ ci kem. Waaw, amuñ ci sago. Dégg nga, fekk nag ban booba ma am nattu gëstu mag ñi. Man loolu mooy sama nattu, man loolu mooy sama nattu. Gis nga nii ma waxtaanee ci Maulana Cheikh Ibrahima Fall, waxtaanee naa ko ci mag ñu bëri, te mën naa koo waxtaanee it ci mag ñu bëri. Xam nga lu ko waral? Yow yaay gis ne kii kii la, ba buñ tuddee kii sa xol bi jàpp ko, buñ tuddee kële sa xol bi jàpp ko. Man Ahmad Dame gisuma loolu. Man li ma gis man mooy Baye mooy sëriñ bi, Ibra Fall mooy taalibe bi. Jeex na tàkk. Keneen kuñ mën a tudd ci jëmmi Ibra Fall ji lañ lay labal, nga am turu Ibra Fall bi. Léegi nag bu fekkee ne yow déggoo après sa affaire la, yow boo déggut sa affaire la, man sama nga ñenewu ci. Man Ibra Fall laa bëgg man, dégg nga, man Ibrahima Fall laa bëgg man, moom laay nooyee, moom laay topp man, maam rek laay topp man. Sëriñ bi man sa maam rek laay topp, radiyallahu taala anhu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Amiin. Baalal ma, baalal ma. Damaa bëggoon nag bu kàddu gi jëmee ci yow rek, balaa ñuy egg ci warteef gaag yooyu, sëriñ bi bëgg naa mu am fi kàddu, ndax moom moo fi doomi Mawlana Alxaaji Abdoulaye Niass, moo fi doomi Mawlana Cheikh Ibrahim. Sëriñ Bay de moom xam nga moom hadiya Maa Yoro Fall lay joxe, moom dafa bëgg maam. Waaw, Sëriñ Bay moom dafa bëgg Maa Yoro Fall. Waaw, moom moo naan jox gaa yi ñuy naan. Yaa ngi dégg, loolu rek laa la bëgg na wax.
Ok, Ahmadou kontaan na.
Jërëjëf.